Ni ma koy faral di waxe chaque jour, moom bu ñuy defal dara diaspora bi, teewaayam fii da ciy am solo, ndax diaspora bi moom miin na diaspora, ndax yaroo États-Unis, màggee France, di sey Belgique, miin na diaspora. Tàccul leen ma ko bu baax a baax. Aïcha, nuyu naa la.
De maa ngi lay ziar bu baax, sëñ Mamor, comme ni ma koy waxee. Yow sama sëriñ nga, Yàlla dafa def ni dama la bëgg sama bopp. Bi ma fi ñëwee nag yàggul, mais gis naa fi ñu bari. Bariwul, bari na. Ci parce que dañoo baax. Donc sama jëkkër it muy Jordan Fall. Ma koy gërëm di ko sant. Te di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér di yaram.
Amiin.
Moo tax ma ñëw fii Belgique. Comme ni nga ko waxee, sama waa kër, sama yaay ak ñëpp ñu ngi États-Unis. Ma di leen nuyu, Dior Thiam ñu ngi Tampa, Floride. Ak sama rakk Adja ak Malcolm. Donc di nuyu ñëpp daal. Bu ma ñëwee fii nag, ni nga ko waxee, wàcc Paris, ñëw sëy si fii. Te ñaan naa fi Yàlla sëy fi.
Macha Allah.
Ndax lépp Jordan daal. Moom laa koy delloo. Donc di la sant yow it Mamor, di sant Marie. Ndax dégg naa lu baax lu bari ci Jordan. Ndax comme ni nga ko waxee, diaspora bi ñu ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Te ay battante laa fi fekk. Lu mel ni yóbbu na ma ci Yata. Yóbbu na ma ci Naasi Mbay ak Khadiba bu Malim. Mais yéen ñëpp ñi ma gis daal, la ma bàyyee fële rek muy États-Unis, muy liggéey foofu laa gën a miin. Moom laa gën a mën a wax. Liggéey lañ Yeah, voilà, ñu ngi noonu, voilà.
ko kàllaama gi sax wane na ko.
So ñoom dañuy wax ni États-Unis nit ñi dañuy daw rek. Fii tamit loolu laa fi gis. Benn la, ndax ñun ñëpp Sénégal lañu jógee. Dañuy delluwaat. Donc li ñu fi andi ñu ñëpp xam nañ ko. Di mun ma wax lu bari.
Pour loolu nga wax rek ci daw bi rek, daw bi ma dëggalal la. Man Henriette jàppoon naa ne mënut a sol yëre olof.
Ndeysaan.
Ba ma ko xamee ba tey, tey laa mas a gis mu sol yëre olof. Man jàppoon naa ne bokkul ci ñi mën a yor sol yëre olof. Moom mooy Henriette.
Dëgg la, fekk naa ko ci liggéeykaay moom jëkkëram. Macha Allah.
Mook sama beneen grande sœur ba borom laa si ñaar, jàpp naa ne ñoom yore olof mënuñu koo sol. Waaye gis naa Henriette fi nga génn baax na. Nooy na nepp, daw bi loolu la.
Kooku sama sœur la moom, kooku moom sama sœuru bopp la. Waaye maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Tamit ak kuréel mu fi jóge léegi. Bàyyi ma kenn. Te nañu gën a kii rek. Booloo wala jàppoo. Lii dafa neex daal, gis naa koo def. Fële ma jógee ñu nii la ñuy def. Mais entre ci duñ ko def plateau. Mais ñun Sénégalais yi dañuy dajaloo soit ci parc yi wala ci kër yeeg yooyu noonu.
Bu doguma la sax, moo tax chaque jour boo gisee sànq ba tey muy xaw a kii, moo tax ba c'est pour une première ci diaspora bi, mun naa ne dajale ay nit def public plateau spécial Korité, c'est une première. Moo tax chaque jour bu ñu bëgg, bu ñuy bëgg rek muy gën a rafet, toogaay yi di gën a rafet, ngeen wane yéen waa Belgique ne da ngeen a yànji, da ngeen a am classe. Mais am na loo xam ne bu ngeen ko defee nekk foofu ci public bi di waxtaan, dañuy yaakaar ne waa Belgique tamit classe gi des na. Vous êtes des grandes dames. Kontaan ci yéen bu baax a baax, tàcc leen seen bopp.
Dañoo kontaan rek.
Jërë ngeen jëfati. Tina, Korité gi noo ko dundee?
Waaw, Korité bi nag, sant Yàlla bu baax. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci fekkee bi ak tal bi ak mën bi. Ndax ñëpp xam na ni jamono ji dafa doy waar ndax suñu feebar mbas mi. Kon ku dem ba fekkee ko rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. On l'a passé en famille. Sama famille, man ñaari nit rek laa fi am sama famille. En famille avec Aïda Sarr ak Mame Fatou ak mère Happy. Suñu yaay ji moom tamit, macha Allah, uf ñu, bëgg ñu, fonk ñu. Man nee naa la man dama laa bëgg parce que damay toog ay fan yëkkat téléphone woo ma. Dinaa na nga def ci loo nekk baa yaa ngi ci jàmm. Maa ngi lay sant la gërëm. Ñu nekk ko en famille fii. Defa bu mu baax, xam nga madame Hélène si moom ci lu baax lay dox. Waaw, ñu nekk ci def bu mu baax madame si ak waxtaan waa Sénégal, WhatsApp bi moom et kenn wéetatul. Waaw, nekk waa Sénégal waxtaan ak ñoom. Di nuyu au passage sama yaay Fatoumata Camara, sama maman Dia de Guinée ak sama njaboot yu nekk Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, ak sama papa Omar Sy ca Londres. Moom te maa ngi koy jaajëf bu baax di ko nuyu. On l'a passé en famille, alhamdulilah rabbi alamin.
Macha Allah, am na solo, kontaan bu baax a baax ci yow Tina. Waaye leen moom a ci jaaxal Marie, ñoom de dañ naan booy koo ci indi bu toogee danaan la man de mu néew maa wax.
Waaw, doogu loolu.
Jaaxalu la?
Non, benn slogan la rek, day fekk yaram yi refroidi, mais bu tàngee dañuy dem automatique.
Slogan la rek, slogan.
Waaw, am na.
Waaw, ñoom dañoo baax. Sama jabar nag, macha Allah, du toog ba jóg te duma wax ci moom. Ah, seen caali Demba Seen tubarkalla, moom jëkkëram laa liggéeyal muy Jordan Fall, li ma naan ko le promoteur de tous les temps. Ku mu séqal rek signal la maam bu fay la nga dem. Ku baax nag, ku ma foo fonk sama nawle aji faatu bëgg mu lu mu def rek ñooy def pub. Artiste bu wàcc ci dëkk bi rek ñoo la defal pub. Mu baax loolu, di ñaanal yàgg sa borom kër, yàlla na yàlla defal jàmm te yàlla def njaboot gi mag te barkeel ko ci barke Yonent bi. Mu fekkoo ko li gën déwén li ma naan àdduna dafa sew, mën ngaa tooñ nit sax te doo ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Kon yàlla na nu yàlla boole baal ñëpp ñu fekkoo ay li déwén ci barke Yonent bi. Sama jabar bi, yàlla na sa jàmm yàlla.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Sa sang bi Jordan.
Dina ko dégg.
Yéen ñaar xam ngeen lu tax ma boole leen?
Man de xam naa ko.
Seen sañse dafa rafet.
Dégg nga.
Wax nañ leen ne sañse ngeen.
Dañoo nuroo. Dañoo nuroo sax man ak moom.
Sañse yi dafa rafet, yéen ñaar. Sañse yi dafa am classe. Kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Lu ngeen, Aïcha, looy tàggatoo?
Damay gërëm waa Belgique rek. Di gërëm diaspora bi ñëpp. Di ñun ñëpp di leen sant te di leen ñaanal yàlla jàmm foo leen mën ci nekk. Ak tawféex, kenn ku ci nekk li ngay wut yàlla defal la ko bu soobee yàlla. Ngeen baal ma, ma nuyu sama tante Sénégal, mu ngi lay seetaan. Mais mun a Caam ak Mami Thiam ca Paris. Bàyyi ma kenn.
Ñu ne leen fay di nuyu tamit sa benn xarit boo xam ne ñun ñaar ñoo ko bokk, muy Marème Diop ci diwaanu France.
Waaw, Marème Diop Walay ndeysaan.
Di ko nuyu bu baax a baax a baax moom.